Li ñu dajale tey ñunu ay commune département Nioro ñoo xam ne nii dañ demoon ci élection ak seeni liste bopp. Bi ñu dañu am nag lu ñu boole mooy ñun ñu ci bëri ci ñun dañ leen a ràññee woon ci parti yi nga xam ne dañoo bokk ci parti Benno Bokk Yaakaar. Alors bi mu defee noonu dem élection, Yàlla def ñu am loo xam ne lu xeebuwul la. Ñenn ñi am nañ, gagné nañ, ñeneen ñi itam seen score dëgg-dëgg teg leen foo xam ne lu am solo la. Ba nit ñi gis ne Benno Bokk Yaakaar dañ def benn stratégie boo xam ne dañoo yónnee ay délégation ci département yépp, fa seen waxtaan ak li nga xam ne moom la ñuy tuddee liste parallèle yi, pour que ñoom ñëpp ñu àndante nag pour que élection juillet 2022 yii di ñëw le 31, ñu gagné législative yi. Loolu moo tax dégg ngeen délégation Benno Bokk Yaakaar yi dem ci département yépp. Ñun nag dimanche bi weesu, département Nioro, dañoo oo ne président dafay recevoir lii nga xam ne mooy maire entrant yi ak maire sortant yi ak tête de liste yi nga xam ne bon suñ dañ leen identifier ne parti yi ñu bokk ci Benno lañ bokk. Bi ñu ñëwee nag, yëf yi doxee na noo xam ne nit boo ko ooyee mu ñëw, xaj na li nga ko ooyee da nga ko déglu. Waaye bi ñu ñëwee gis nañ ne dañ fay orchestré loo xam ne nii tey, waxloo ay nit tey pour ñu tagg nit, pour ñuy wax si ni loo xam ne nii lu ko neex la wala loo xam ne moom moo ko orchestré, te loolu gisuñ si suñu bopp. Te loolu devant le président, ku mel ni man jóg na wax ne ni ñii li ñuy wax nii kat ñun d'accorduñ si. Loolu nag la ma l'opérateur économique ñëpp xam ko, Alaaji Tambédou ooma ne ma lii nag bu ñu ko defee rapport wan ko Sénégalais yi, nit ñi dañuy gëm ne kat ñun ñëpp kat benn lañ. Te nit ki mënoo koo oo waxtaan ba pare te doo ko déglu. Te président boobu wax na ne amul benn liste boo xam ne moom jox na ko, financé na ko benn dërëm. Kon nag ki nga xam ne financé ko benn dërëm, mu am loo xam ne tey lu yëfi boppam la, boo ko bëggee boolee si sa bopp da nga ko déglu. Parallèle gi may wax nag, te ñun comme ay scientifique lañ te xam nañ lan mooy parallèle. Boo nekkee nit ki parallèle da ngeen di bokk direction. May yëg ne parallèle moom tur wuñ ñu jox la, waaye ñun jàppuñ ne loolu ñun moom lañ. Parce que fii jamono bii ñu toll di wax ak yéen, bokkuñ kenn ak direction, suñ direction bopp lañ yor. On est autonome. Autonome mooy am nañ indépendance te ubbeeku nañ, ñëpp di ñu dégg. Liñ am umput kenn, résultat yi umput kenn, nit ñi gis nañ ko. Ñu xam ne loolu nag teguñ ko ci benn direction. Képp koo xam ne bëgg nga mëgg waxtaan ak ñun, dag ñu may nopp, dag ñu déglu pour que ñu mën a waxtaan ak yow, ñu ànd ak yow. Ànd bi daal jiituwul waxtaan bi. Bala ñoo ànd ak kenn dañoo war a mën a waxtaan, parce que ñun liñ def suñu alali bopp lañ ko def, suñu temps lañ jël, suñuy ressource lañ jël, suñuy xarit. Président waxal na boppam ne joxuñu ci ñun ñi benn dërëm. Te wóor na leen ne Bennoo fi mu ñu toll nii, fi mu teg coloration bi nga xam ne carte Sénégal bi mu koy coloré, lim xool mooy liste boo xam ne kam ka fa dem xam nañ ci parti bu mu bokk, bu bokkee Bennoo rek dañuy daal di coloré loola rek ne ci ñoom la bokk. Loolu nag fa mayut kenn lenn. Donc le minimum mooy ñu déglu ñu, ñu dégg ñu, ñu waxtaan, ñu soog a mën a wax bokk comme de am na lu ñu bokkoon démb. Waaye tey nag damay wan ne fi mu toll nii autonomie lañ am ñun. Loolu nag jaroon naa leeral askan wi pour ñu xam ne bu ñuy wax liste parallèle, am na ñoo xam ne joxe nañ seen bopp naam, waaye am na ñoo xam ne kenn déggu leen. Ku kenn déggul nag, boo bëggee dañoo ubbeeku si ñëpp, comme ñun ñëpp ay citoyen lañ te on œuvre, ñun ñëpp dañuy œuvrer pour suñu dëkk bi yokk. Ku mel ni Alaaji Tambédou mii tey bu duggee si politique, xam nga ne am na leneen lu ko soxla, askan wi gën a liggéeyal askan wi moo ko soxla. Donc ku am xam-xam la, ku ñu war a mën a déglu la. Ñun ñi professeur d'université ñu jógee fañ ñëw ñëw agsi, ñuy jox ñoo xam ne dañuy way président di ko chantel naan kii moo baax, defal diw lii, defal diw laa, te loolu andiwuñu. Ñun développement dëkk bi moo ñu indi, rafle Kaolack moo ñu indi, àll bi, jafe-jafe àll bi moo ñu yëkkati. Loolu dañ ko war a yëkkati, xamal ko président manquement yi. Loolu ñun la ñuy dajeek président, waaye dajewuñ président ngir suñu bopp. Loolu moo taxoon ñu oo leen, dajale leen tey pour ñu waxtaan si loolu. Ñu ne leen loolu ñun loolu moo ñu yëkkati, moo tax ñuy politique. Donc muñ gisee ñoo xam ne dañuy confondre ak ñoom, dañuy wax ne ñun ak ñoom a ànd, danañ leen wan ne ñooñu kat ñun suñu bopp ñu ngi nii, ubbeeku nañ te ubbi nañ suñu bopp ñëpp, képp ku ñëw ñu waxtaan ak yow. C'est ça, merci.
Alaaji Tambédou nekk opérateur économique, day nekk fii ci Kaolack, waaye maa ngi juddoo ci commune bu Kër Mandongo. Ba taxoon na bi ma gisee ne commune bu Kër Mandongo ni muy doxee neexuma, développement bi neexuma, moo ma motivé woon pour ba ma dem def foofu, def ut foofu liste, bokkoon ci liste Ànd Nawle Ànd Liggéey. Bi nga Yàlla defee nag ñi dem élection, comme ni ko kii waxee, ñu nekkoon ay tête de liste yoo xam ne nii ñoo présenté suñ bopp.
Ñoo financé suñ bopp ba Yàlla def lu gën. Man yaakaar naa maire bi gagné commune bi 40 % la ko gagné, man ma am 36 pour cent. Buñ boolente ñun ñaar day nekk 76 % yoo xam ne nii ñu ngi ñun nekkoon na ñoo xam ne contouru gouvernement bi. Waaye nag bi nga xamee ne comme ni ko professeur waxee, Cheikh Omar Anne ñëw na Nioro, bi ñuy woote ñun kenn woowuñu, fekke wuñ waxtaan wi, xamuñ luñ fi waxee. Bi président di ñëwit, grâce à Malaw Sow moo ñu oo, ñu dem toog. Waaye dañoo dem toog, ñoomu neen daal ñoo doon coow di xëccu orateur. Ba ci biir sax am na gis nañ lu ñu fa jaaxal, ndax Momad Ba dafa ñëw ni camp présidentiel yi ñooy tànn orateur. Bi Farba Ngom ñëwee wane ne yéen a tànnal seen bopp, ñii ñooy wax. Ñooñu nag lañ wax, ñun engagé wuñu. Ñun nag yaakaar naa nit ki bu fekkee dafa am lu ko naqadi ba def liste boppam, financé boppam, bu fekkee ne buñ bëggee ñi ànd ci lii ñëw, dañoo war a toog waxtaan. Waaye doo ko oo rek mu ñëw toog, nga wax la la neex, tàggoo, ñu ne ànd nañ. Ñun nag contrôle luñ président de la République, contrôle luñ liggéeyam, waaye buñ bëggee ñu ànd dañu toog wax ak ñun, président xam ñun ñooy ñan, xam ban score lañ am. Ñun it ñu wax ko li ñu naqadoon ba tax ñi dugg ci élection yi ba jël suñu alal def ci bi, malgré gagné wut it loolu. Waaye loolu dafa war a faju, ndax mal gouvernance ba fa nekk ak tana ki ko yore di ko yore nu ko neex, ah nekk maire, nekk entrepreneur, di gagné marché yi, di liggéeyal boppam, di contrôler boppam, di fay boppam, ba tax ne marché ya fa am benn liggéey bi baaxul, benn baaxul ci loolu yëpp. Ñu amoon ko mu naqadi ñu tax ñu dugg ci, ñu ne ànd nañ rek dañuy dem législative. Loolu dañ ko war a leeral ci kanam président, daf ko war a xam, ñëpp xam ko, ñu xam ne ñun lii moo ñu naqadoon, développement suñu commune moo ñu tax a jóg. Bi loolu amee nag, bi président ñëwee it ñu def ñu fa comme statut rek. Gis naa ne sama collègue yi nekk Guinguinéo, la liste parallèle li ñuy tuddee liste parallèle, jox nañ leen kàddu. Ña fa jubawuloon ñu jubale leen, ñi nekk Kaffrine noonu. Waaye département Nioro ñoom ñeenti nit lañ fa tànn. Ñeenti nit ñooñu ñëpp ci kaawu Benno Bokk Yaakaar lañ bokk. APR lañ bokk. AFP sax boolewuñ ko ci woon. Ba dañoo Omar mii moo mujj jóg loxoom, yëkkati loxoom, ba tax ne président waxloo ko. Ñun ñi nga xam nii nag ay liste parallèle la nekkoon fa di ay kilifa ci dëkk bi, président xam ñu comme ni mu xamee ñëpp, ñu def suñ ci yëpp, ñu bëgg ñoo def dugal ci rek, dugal ci benn saako rek jàll. Dinañ xamal nit ñi ne ñooñu ñun lañ fa wax, ñun xëy na kontooruñ ko nag, waaye joxewuñ ci ñun suñ para. Loolu ñun daal dañu autonome, parelu leen ci dëkk bi leen dëkk, développement dëkk bi moo ñu ñor. Suñ commune yi gis nañ nam doon doxee, neexuñu, ba tax ñi def di dem doon ko xëcc pour buñ ko jotee teg ko ci yoon. Yàlla def na nag jotuñ ci, waaye ñu jàpp nañ ne loolu moo gën. Waaye ba léegi nag buñ buggee ñu continuer liggéey comme 36 % yi ñu am ak maire bi lam am, ñi boolente ko def ko benn say ci élection yi ñëw, dafa laaj waxtaan. Nit ki mënoo jubóog moom te waxtaanoo moom. Loolu daal mooy wax. Loolu daal laa amoon lu ma ciy wax. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant ndaw.